Mu di histoire waa ji nga xam ne ci dundam mi ngi toll ci 50 at. Ci àddunaam amu ci lu dul menn mbaamam, benn jabaram ak saaku dugub. Am ak nag histoire ak ki nga xam ne moom la ñuy woowee buuse dëkk bi, muy jaaykatu yàpp bi. Mu di histoire boo xam ne nag bu doy waar lool la. Boo ñu toppee dinañu dikk ak yow ci li nga xam ne moom moo di détails yi. Wante balay boobu nag, di sàkku ci yow nga abonné ci chaîne bi bu fekkente ne gan nga fi te abonné goo, bul ko fàtte. Te nag nga j'aime vidéo bi, bu dee am nga commentaire ñi ngi koy xaar. Mu di histoire boo xam ne bu yéeme lool la, bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu di histoire waa ji nga xam ne ci dundam 50 at egg na ca. Wante nag ci 50 at yooyee mën nañ ne naqar ak tiis ak metit bari na lum ko dund lool. Ci àddunaam menn mbaamam la ci am ak benn jabaram ak saaku ceeb. Ñu dem ba jëmmi jamono dëkk ba mu dëkke woon bekkoor lool, maanaam amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan. Loolu nag yóbbe woon na waa ji nga xam ne mi ngi toll ci 50 at, mu ne nag day génn dëkk boobee seeti feneen foo xam ne dina fa mën a dem pour dëkk fa. Ci la nag daldi jëlee soxnaam ak mbaamam ak saaku dugub boo xam ne moom la yoroon, daldi jël soxna si yéegal ko ci kaw mbaam mi, jël saaku dugub bi takk ko ci kaw mbaam mi, wommat mbaam mi nag di dox pour génn dëkk bi. Ci noonee la topp li nga xam ne moom moo di aw yoonam, moom waa joojee di dem. Ba muy dem nag ba jub benn dëkk, ca buntu dëkk ba ca la dajanteeg benn waay ñu di ko woowee buuse dëkk bi. Mu nekk jaaykatu yàpp boo xam ne tund woowu yépp moo fay faral di jaay yàpp. Ci la nag daal dee taxaw, daal di waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di buuse boobee. Wante nag ba ko buuse bi xoolee xam ne kii ku sonn lool la, xam ne kii nii ku xiif lool la, mu ne nag naa ko jéem a nax. Ci la daldi taxaw ak waa ji moom buuse bi, nuyoo ak moom, jàmm sante ak moom. Ci noonu nag la ko buur bi daal, la ko buuse bi daal dee waxee ne ko li nekk ci sa kaw mbaam mi jaay ma ko. Bi mu ko waxee loolu nag waa ji taxaw xool ko, mu ne ko nga ne? Mu ne ko dama bëgg nga jaay ma mbaam mi ak li mu sëf. Mu nekk buuse bu yeewu lool, ndaxte bu ne ko mbaam mi ak li mu sëf, waa ji day yaakaar ni buuse bi saaku ceeb bi kese, saaku dugub bi kese la ko wax. Mag mi tamit daal di d'accord, ñu daal di waxaale, di waxaale ba juboo ci ab prix. Biñ waxaalee ba juboo ci ab prix, buuse bi daal di wommat mbaam mi, wommataale soxna si, ne da koy yóbbaale. Waa ji ne ko déet, man mbaam mi laa la jaay ak dugub ji. Buuse bi ne ko nag waxaale nañ, fay naa la sama xaalis, man waxuma la jaay ma mbaam mi, dama ne la jaay ma mbaam mi ak li nekk ci kaw mbaam mi. Te li nekk ci kaw mbaam mi mooy saaku dugub bi ak soxna si, ndaxte soxna si mi ngi woon ci kaw mbaam mi. Waa ji triste lool, jaaxle lool, ndaxte loolee daf koo jógee kaw. Mu xam ne moom moo def erreur, mu daldi muñ. Buuse bi yóbbu mbaam ma, yóbbu jabar ja, yóbbu saaku dugub ba. Waa ji nekk noonee ci njàqare, mu di njàqare goo xam ne gu tiis lool la, mu di njàqare goo xam ne gu metti lool la. Ci noonu nag la daldee dem ba ca biir dëkk ba ne day wëri magum dëkk bi. Bi mu duggee ci biir dëkk bi daldi laajte ne ana magum dëkk bi, ñu ne ko fee de mooy këram. Bi muy dem ba ci wontu kër ga nag, ci la tasanteeg benn xale bu ndaw. Mu laaj ko ne ko ah, fii de mooy kër borom dëkk bi, ñu ne ma mooy magum dëkk bi, ana sa waayjur? Xale bi ne ko sama waayjur de dafa génn. Paa bi daldi ne ah, kon de sama soxla du faju.
Daal di bëgg a wàññeeku dem. Xale bi ne ko: "Kaay, lan moo nekkoon sa soxla?" Mag mi ne ko: "Déet xale bi, sama soxla yow tuuti nga si, ndaxte jafe-jafe yu rëy rëy moo ma dal." Xale bi ne ko: "Buy bu tojul du am njariñ, wax ma sa soxla." Mag mi daal ne ko: "Man de dama doon dugg ci biir dëkk bii, ndaxte sama dëkk ba ma dëkk dañoo bekkoor, amatuñ luñ lekk. Ma yoroon sama menn mbaam, sëf si sama jabar ak saaku dugub. Bi may dugg ci dëkk bi daal la ma benn waay kar ne ma jaay ma mbaam mi ak li mu yab. Ma jaay ko mbaam mi, mu dem yóbbaale sama jabar, ndaxte nee na man waxaale naa ak moom mbaam mi ak li mu yab." Xale bi daldi ne: "Loolu jëfi buuse dëkk bi la, ndaxte yëfi trian yooyu moom kase moo ko fiy def ci dëkk bi." Daldi ne: "Wante nag dinaa la utal solution, noppil." Xale bi daldi wax mag bi ne ko: "Dangay bàyyi ba suba nga dem fekk ko ci palaasam fa muy jaayee yàpp. Boo demee danga naan ko jaay ma sa bopp bi rekk." Mag mi tamit daldi xëy suba dem ba fa buuse ba di jaaye yàpp. Mu yegg, nuyoo, jàmm sant, ne ko: "Jaay ma sa bopp bi." Buuse bi moom fàtte na ne kii mooy waaja, ndaxte xàmmeewu ko. Te comme que day jaay, bu ne ko jaay ma sa bopp bi, day yaakaar ne bopp nag wi lay wax, ndaxte ñoom bu ñu rendee dañuy jaay bopp yi. Ci noonu nag buuse bi daal di waxaale ak moom, waxaale ak moom, waxaale ak moom, bañ d'accord ci prix. Biñ d'accord ci prix, waa ji yëkkati xaalis bi jox buuse bi, daal di ne ko nag: "Bopp nag waa nga nee." Waa ji ne ko: "Déedéet, man waxaale wu ma ak yow bopp nag, man sa bopp laa wax, parce que dama ne la jaay ma sa bopp bi rek." Waa ji jommi ci saasi, taxaw. Bi mu taxawee xalaat, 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 daal di ne: "Ii, waa kii di ki ma jaayoon mbaam?" Mu ne ko: "Waaw, man la." Mu ne ko: "Parce que yow dangaa dikk ne ma jaay ma mbaam mi li mu sëf, ma jaay la mbaam mi, nga jël sama saako ceeb, sama saako dugub, jël sama soxna. Wante yow tamit tey jaay ma sa bopp bi kese laa la wax, te man nag sa bopp bii nga yor laa soxla." Daal di jël jaas ji ne da koy dagg. Buuse bi ne ko: "Déet, taxawal, sama bopp moom duma ko mën a jaay." Mu ne ko: "Waxaale nañ, jox naa la sama xaalis, sa bopp laay dagg." Buuse bi daal di sukk jéggalu ko, daal di ne ko: "Léegi lenn rek mooy mën a am, bàyyil man dinaa la delloo sa jabar, delloo la sa mbaam, delloo la sa saaku dugub. Léegi yow nag bàyyi ma ak sama bopp bii, ndaxte man damaa yaakaaroon ni bopp nag wi nga wax." Ndekete yoo buuse bi xamul woon lan la waa ji wax. Mbokki internet yi, loolu nekk histoire boo xam ne bu yéeme lool la. Moo tax nit buy wax dafa war di wax lu leer. Te Olof day wax ne mag mat naa bàyyi cim réew, wante nag ndaw it jar naa jàngal waxi mag, ndaxte mag mii mën nañ na xale bi moo ko sauvé.